Dali nag jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien, L'Observateur, Vox Populi, L'As, Sud Quotidien, Enquête, Les Échos. Yéenekaay yëpp xëy dikkal ñu ci discours à la nation bi njiitu réew mi di président Macky Sall wax 31 ci weeru décembre bi nga xam ne moom la ñu génn. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien mu ñuy xamal ñu njiitu réew mi di Macky Sall gën naa lëndëmal li nga xam ne mooy xel yi ci lu soxal mbirum ñetteelu mandat bi, ndax nag moom Macky Sall jamono ji daal ay mbiram leerul, lëndëmu la. Waaye nag su Macky Sall defee ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal, ñun waa Réew Mi Quotidien mbir moom nag du ñu daal di bett, ndax Macky Sall sol na ay dàllam jaar si yoonu ñetteelu mandat. Yéen a kaay gii de L'As mu ñu xamal ñu Macky Sall kay jamono ji dafa lambeeral li nga xam ne mooy xel yi, ndax nag bi ñu ko laajee na ko: "Monsieur le président, da ngay def ñetteelu mandat wala doo ko def?" Macky Sall nag la mu xamle nee na du wax waaw, du wax déet. Journal bi ñu fekk fa Ousmane Sonko, moom nag daal dinay weddi li nga xamante ni Macky Sall daana koy wax ci éco ak ci bor bi nga xamante ni Sénégal daal na koy amee. Journal bi di L'Observateur mu ñuy xamal nañu neexul ba neexul, mais Macky Sall bluff dëgg la Macky Sall daa def, dafa lëndëmal li nga xamante ni maanaam moom mooy xel yi, jaaree ko ci oui wala non. Journal bi moom Macky Sall daa dafay xamle ne jamono ji amul kenn koo xamante ni moom laa tànn ngir nag mu daal di may wuutu. Abdoul Mbaye mi nga xamante ni moo fi doon wax ne Macky Sall amul gis-gis, Macky Sall daa na koy tontu. La mu xamle nee na li nga xam ne def na ko ci réew mi, bu nit taxawee wax ne amuma gis-gis, da ngeen koy laaj ba xam moom ma ngi gis wala déet. Cheikh Diop bu CNTS FC la mu xamle nee na question yu am solo yu am njariñ yi nga xamante ni moom lañ doon xaar Macky Sall wax ci, waxu ci dara ba dara bolo. Macky Sall nag, journal bi di Réew Mi Quotidien ak Vox Populi nee na Macky Sall ma ngi woo Sénégalais yépp ngir ñu génn ngir nag dëkk bu set wecci. Journal bi di Dakar Times mu ñu xamal naan ñu 31 décembre njiit réew mi di Macky Sall daan nay wax ci li nga xam ne maanaam mooy courant bi ak lu jëm ci wàllum nag liggéeyu ndaw ñi, wàllum sécurité bi ak lu soxal wàllum politique sociale. Journal bi mu ñu xamal naan ñu Macky Sall nag lu jëm ci wàllum yokku courant gi moom daal daf cee ànd, maanaam ni ko Makhtar Cissé gisee noonu la ko Macky Sall gisee. Assane Ba bu PDS la mu xamle ci biir journal bi nee na Macky Sall ci boppam maanaam question yi nga xamante ni yu amal askan bi njariñ, Macky Sall daf ko daal di teggi. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien mu ñuy xamal naan ñu waa CNRA ñoom nag daan na ñuy tëj télévision bii di Sen TV ci lu toll ci ab ay bés. Laas yéen kaay mu ñu xamal naan ñu Bougane Gueye Dany moom nag daan nay wax ne dina yóbbu waa CNRA fa mbaxana doone benn, ndax dafa jàpp ne mbir mi daal mbirum jaay doole la. Journal bi nee na lu toll ci 150 ci ay agent Sen TV yoo xam ne ñoo ngi ci chômage technique. La ko waral nag mooy télé boobee da doon jàllale mbirum xeesal, ñu tere woon leen ko. Ñoom nag dañoo jàpp ne mbir mi daal la ñu invité Ousmane Sonko moom moo tax ak li nga xam ne mooy ligne éditoriale bu groupe des médias. Journal bi di Sud Quotidien mu ñu xamalal ñu Guinée Bissau am nañu njiitu réew bu bees bu tudd Umaro Sissoco Embalo. Journal bi daa di dikk moom laasa ci étudiants yi nga xamante ni jamono ji daan nañ leen di teg loxo, tëj leen lu toll ci 18 weer. Ana lan moo tax ñu tëj yooyu les étudiants ci kaso bi? La ko waral, yooyu les étudiants nag dañ doon bind ci internet bi di invité jigéen ñi ngir nag ànd ak ñooma, maanaam di def yëfu saay-saay. Journal bi mu ñu xamal ñu yooyu les étudiants nag prostitution déguisée moom lañ doon def ci internet bi.